Mbokk yi nga xam ne ñooy waa dégg diine yi di filmer, ñoom it ñu ngi jaarale tafsir bi bés bu nekk gannaaw bañ ko defee en différé, donte ne vidéo bi it nee nañ dañ koy jàllale par àjjuma ci biir site bi. Su ko defee képp koo xam ne bëgg na ko seetaan, boo xoolee seen programme dana ko fekk foofu. Jubluwaay biñ ci jublu yépp mooy ñaan Yàlla subhanahu wa taala la yonent bi alayhi salaam doon wax: jottali leen ma. Su doon suñu sago, mboolem foo xam ne jaami Yàlla nekk na fa ci kaw suuf, kàddu Yàlla gu koy leeral alquran yegg ci moom.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Incha Allah, mbokk, ñu ngi war a jël aaya bi jëkk ci Suuratul Jaasiya. Suuratul Jaasiya. Xaamiim, tanzilul kitaabi min Allahi al-azizi al-hakim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunu Boroom subhanahu wa taala mu ne: Xaamiim, moom moo xam lan la jublu ci loolu. Tanzilul kitaabi min Allah, lii di wàcce téere bi day mi ngi bawoo ci Yàlla, al aziz, ki nga xam ne moo not lépp ci kàttanam ga, alxakim, mooy ki nga xam ne mooy ki xereñi lu ne rek teg na ko fa mu war a tege. Inna fi samawati wal ardi la ayatin lil muminin. Nekk na ci asamaan yi ak suuf day ay kawtéef ñeel ñi nga xam ne dañoo gëm. Wa fi xalqikum, ak it ci bind gi ñi leen bind. Wa ma, mooy yéen doomu aadama. Wa ma yabussu fi min daaba, ak la nga xam ne Yàlla dana ko tasaare ca la nga xam ne mooy ay lépp luy dox ci kaw suuf. Ayatun li qawmin yuqinuun, nekk na ci day ay kawteef ñeel xeet boo xam ne seen ngëm ga daa ànd ak preuve yu leer, muy yaqiin. Wa ixtilaafi lleyli wannahaar, moo ne nekk na ci it na nga xam ne noonu lay wuutonte guddi ga ak bëccëg ga. Wa ma anzala Allahu min assamaa, ak na nga xam ni moom la wàcce ci bëccëg, moom la wàcce jële kaw asamaan, min rizqin, ci ay wërsëg, fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha, mu dekkal ci suuf gannaaw ba suuf deeyee. Wa tasrifi riyah, ak li nga xam ne mooy wëlbatiku ngelaw yi, ayatun li qawmin yaqiluun, nekk na ci ay kawteef day ñeel xeet yi nga xam ne dañuy xam. Tilka ayatullahi natluha alayka bilxaq, lii day mooy kawteefi Yàlla, ñu ngi koy jàng ci yow ci dëgg. Fa bi ay xadiisin baada Allahi wa ayatihi yuminuun, mu ana ban wax gannaaw Yàlla ak i aayaam la nit ñi di gëmati? Mbokk, ñi ngi sunu juróom benneelu saar ci saar yi ñu tuddee Aalu Xaamiim, nga xam ni wàccoon na ca Makka, di saar yoo xam ni dana jëmale ci tawxiid, waaye jëmale ci woo doomu aadama mu comprendre la nga xam ni mooy nature bi muy dund, ba mën a xam màggaayu boroomam, ba yëg ne duñ ko bokkaaleeg dara. Sun boroom def ci ay wax yu neex Mel ni Abi Darda tabaxoon na benn jàkka ci këram, mu tudde ko jàkka bi. Mi ngi li tax mu tabax ko mooy ngir di fi jàng alu xaamim, am ñu koy wax xawaamim. Ala kulli xaal, mbokk bii mooy suratul Jaasiya. Sunu boroom jëkk tagg téeréem bi, mu ne téere bi day ci Yàlla la jóge. Yàlla moomu nga xam ni lum nar a def kenn mënu koo fanq, te lu ko neexul du am ci asamaan, du am ci suuf, ndax mooy Al Aziz, ki not lépp. Waaye Yàlla moomu mooy ki nga xam ne amul lu muy tëral borom xel ñëw naan nii la waroon a mel, abadan. Mooy Alxakim. Mboolem loi yi nga xam ne tëral na ko ci téeréem, mook loi yim tëral ci nature bi ñoo yem. Doomu aadama tey li ngay gis sunu oxygène bi Yàlla def ñuy noyyi, ba delloo ci scientifique yi dañ naan la dose bi ci nekk ca ay carbone ak ay nangam ak ay nangam, yooyu yépp bu doon am na ci lenn lu ci changé, imma doomu aadama ay poumon suffoqué wala mu daal di lakk. Loolu lañ lay wax ca ndox ma, loolu lañ lay wax ci lu nekk. Kii doo ko judd meewu yaayam bi Yàlla ci xikmaam génne ko, soxna si ëmb wasin rek, ween yi commencé fees, mu namp mu génn. Tous les scientifiques réunis buñ daje woon mënuñoo defar meew mu mel ne meew moomu Yàlla génne ci yaay ji. Mbokk, kooku mooy Alxakim. Loolu moo tax ba aw yoonam waruñu koo soppeek dara. Tey bu doon dangaa dem am feebaru yaram, nga dajeeg benn infirmier, mu bindal la benn ordonnance, am ko ne: "Ah waaye man professeur diw kooku sama xarit la." Nga dem ci moom, professeur bi bindal la ordonnance. Ku ne xam ne ni ordonnance professeur ba ngay jiital ci ordonnance infirmier bi. Loolu moo tax sunu borom na mooy Alxakim. Lu sa xel ñor ñor ñor, nga la way xamal ni li Yàlla wax rek mooy li baax ci yow, ci loolu mooy li gën àdduna ak àllaaxira. Sunu borom nag gisuñu ko, dégguñu ko, doonte ne ni Alquran ji ñuy jàng ay kàddoom la yu mu wàcce ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Waaye du tey li nga xam ne bind na ko, suñ ci xoolee daañu xam à peu près mooy kan. Borom bi mu ne nekk na ci asamaan yi ni moo ko bindee ak suuf ni moo ko bindee, ay kawtéef ñeel ñi nga xam ne dañoo am ngëm. Mbokku, jant bi nga gis mi ngi fenk, mi ngi suux, weer wi mi ngi fenk, mi ngi suux, biddiw yi nga gis ñu nekk ay milliards yi milliards. Loolu da ngay gis ne kawtéef ñeel na ca doomu aadama. Million de millions ci façon garab yeeg bàyyuma yeeg lu ne Yàlla subhanahu wa taala bind na ko. Ñee ña ngay bërëmuy dem, muy la nga xame ne nii mooy jaan yay doxe seen biir, ñee ngay doxe ñaari tànk, ñee ngay doxe ñeenti tànk, ñee ngay am seeni laaf di naaw. Loolu lépp ay kawtéef mi ngi ci. Looloo tax sunu borom it dolli ci ne même yéen ni ma leen bindee. Doomu aadama buy xool, bu dee xooloo sa cosaan, xoolal sa cosaanu doom, xoolal doomu aadama lan mooy cosaanam: ndox, toq maniyu. Sunu borom am fa mu ko jaarale, 9 mois ca la gën a bari, léeg-léeg 6 mois lay doon, mu génne ko mu nekk nit ku mat sëkk, loxo yaag, tànk yaag, bët yaag, yépp a tolloo. Mu commencé nag bus bu ne mu màgg ci xamul nu muy màgge. Kenn mënul wax sama doom bi su tey bii la gën a màgg. Constat rek la booy def. Léeg-léeg nga bàyyi benn xale mu nekk di raam, nga tukki am fay at ñëw mu nekk waxambaane. Loolu mbokk kawtéefi borom bi la subhanahu wa taala, kenn mënu ci dindi dara. Loolu moo tax ba mu ne jullit ñi am yaqiin ca Mooy am nañ preuve yu leer, ndax lu bari ci jullit ñi dañoo dégg, dañoo dund rek dégg seen bàyyi di wax Yàlla am na, gëm nañ Yàlla, weddi wuñ ko, waaye nag amuñu preuve yu ñu jàpp yu ñuy mën a layee. Moo tax sunu Boroom ne xool leen ci loolu, di ngeen ci gis ay kawtéef. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci aadaam, heure bu masaan séentu weer ba gis ko, ay ñaan yum daan ñaan, waaye su paree lum daan wax: "Rabbuna wa rabbuka Allah", sunu Borom di sa Borom mooy Yàlla. Ndax sunu Borom nee na aka bari ay kawtéef yu ma def ci kaw asamaan yi ak suuf. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ard yamurruuna alayha wa hum anha ghafiluun. Aka bari kawtéef yu ma def ci asamaan yi ak suuf, nit ñi ñi ngi ciy romb waaye bàyyiwuñ ci sax xel. Amaa yow jullit, nga la waay del bàyyi loolu xel. Sunu Borom wëlbatiku ci guddi ak bëccëg, ni ñuy wuutee ak na ñuy wuutante. Mbokk, guddi day ñëw, bëccëg dem. Loole di kawtéef, différence bu rëy ci ñaar yooyu. Doonte ne ni léeg-léeg guddi yi du yem ak guddi yële. Am na guddi yoo xam ne jamonoy sedd lay tombeel, di durer peut-être 14 heures de temps. Am guddi yoo xam ne jamonoy tàngaay lay tombeel, di durer ay 8 heures de temps. Naka noonu it bëccëg yi noonu la demee. Dana gën a tar ci gox yi nga xam ne dañoo gën a sori li ñuy tuddee fa jant bay jaar, muy équateur, nga xam ne ñoom léeg-léeg seen guddi nekk ay 6 heures de temps, seen bëccëg nekk la nga xam ne nii mooy 18 heures de temps. Bal am na ci ñu dem ba ci pôle yi, dañuy gis guddi 6 mois, gis bëccëg 6 mois. Loolu lépp ci kattan bi nga xam ne sunu Borom Yàlla def na ko ci suuf si na muy wëlbate ko. Gis nga asamaan, gis nga suuf, gis nga guddi, gis nga bëccëg. Loolu moo la yóbbu ci la nga xam ne mooy cycle yi, li di noor ak nawet. Bu ñu demee ba ñun Sénégal ñu toll ci mois de juin jëm kaw, suñu Borom commencé ñu yónnee asamaan muy taw, taw boo xam ne Yàllaa ciy génne wërsëg. Na am mbokk, wërsëg bi ci taw bi lay jógee. Tool bi sa maama ko doon bay, sa baay di ko bay, tey yaa ngi koy bay. Tool bi tool rek la. Et pourtant at bu ne ñu génne ci 100 saako dugub, 100 saako gerte, 100 saako ñebbe. Et pourtant tool baa ngi mel nii. Kon taw ba nga xam ne mooy taw mooy génne gàncax googu, moom ngay jël di yóbbu, waaye suuf moom mi ngi fi rek. Gis ngeen, Yàlla mooy wàcce wërsëg jële ko asamaan. Sunu Borom Yàlla subhanahu wa taala ni bokk na ci lii ba tey ngelaw yi ni ñuy wëlbati koo, ñu ngi noonu. Tey jii boo xool météo, nga xool vent yi ni ñuy def, vent yi jóge sud, yi jóge nord, li ñuy tuddee vent froid, mooy ngelaw yu sedd yi ak yu tàng yi, nga xam ne mooy croisé di bëccante, tax ay ngelaw yu tar di am, tax taw bi di am. Loolu lépp ana kan moo ko def? Magasin ngelaw yooyu fan la nekk? Lan moo koy sos? Lan moo koy arrêté? Loolu lépp mbokk mi ngi nekk ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ni borom xel yi day kawteef ñeel na leen ci lii, te moo ñu jàng ba xam. Borom bi nag ne ay yéen nit ñi, samay aayaa ngi ma leen koy jàngal. Lii scientifique bi mën na cee waaru, baykat ba nekk ci biir toolam mën na cee waaru, tëgg ba nekk ca mbaaram mën na cee waaru. Constat la bu ñépp di constaté. Sama aayaa ngi, maa ngi leen ko jàngal ci dëgg. Ana ban wax ngeen di mën a gëmati gannaaw Yàlla ak i aayaam? Ca mbokk, Yàlla moomu dañuy wan ne kenn waratul gëm leneen lu dul moom, waaye ay waxamit kenn waru koo soppee beneen wax bu dul moom. Loolu moo tax suñu Borom posé question boobu, mooy fa bi ay hadisin baada Allahi wa ayatihi yuminuun. Ñu ngi noonu. Borom subhanahu wa taala mu ne waylun li kulli affaakin asim. Alkaanga ñeel na affaak, mooy kay wëlbati, fekk aw fen nga wëlbati ko ba mel ne dëgg. Asim, def ko to bakkaar. Yasma'u ayaati llahi tutla alayhi, ma ngay dégg aaya Yàlla ya ña ngi koy jàng ci moom. Thumma yusirru mustakbiran, gannaaw ba mu wéy continuer di rëy rëylu, Ka an lam yasmaha, mel ne déggul aaya yooyu. Fa bashiruhu bi azabin alim, kooku day bége na ko ci mbugal mu tar. Wa ida alima min ayatina shay'a, heure bu déggee ci sunuy aaya dara day, ittaxazaha huzwa, mu jël loolu loo xam ne lu muy saboote la. Ulaika lahum azabu muhin, ñu mel noonu day dana leen ñeel mbugal moo xam ne bu leen di toroxal la, mbugalum toroxtaange. Min waraihim jahannam, gannaaw seen loolu jahannam moo leen di xaar. Wala yughni anhum ma kasabu shay'a, te du leen jëriñ lañu fàggu ci dara lu mën a doon. Wala mattaxazu min dunillahi awliya, du leen jëriñ it la nga xam ne jëloon nañ ko gannaaw Yàlla muy seeni féete. Wa lahum azabun azim, te dana leen ñeel lii di mbugal mu màgg. Haza huda, lii day ak njub la gu ma wàcce. Walazina kafaru bi ayaati rabbihim, amma ñi nga xam ne dañuy weddi seen aaya yi borom day, lahum azabun min rijzin alim, dana leen ñeel mbugal ci sànji moo xam ne mu tar la. Rijz mooy mbugalum sobe mu bon bu tar buy wàcc ci ñoom. Allahu alladi saxara lakum albahra, Yàlla mi nga xam ne moo tàggat ñeel leen géej gi, li tajriyal fulku fiihi bi amri, ngir gaal yi di dox ci biir géej ci ay ndigalam, wa li tabtagu min fadli, ngir it ngeen di mën a jot ci ngëneelu Yàlla, wa laallakum tashkuruun, waaye ngir it ngeen di mën a sant Yàlla. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu, mooy ki leen tàggatal li nekk ci kaw asamaan yi ak li nekk ci kaw suuf, mboole seen mboo ci moom. Inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun, nekk na ci lii day ay kawtéef ñeel xeet yi nga xam ne dañuy xalaat. Mbokku sunu boroom bi mu tëralee ak téeréem, am na ci ay jaamam yoo xam ne ñooy ñi yées ña bon. Non seulement gëmuñu aayay borom bi, waaye dañoo tëral ay wax di ca woo doomu aadama yi ci waxi shirk, waxi kéefér. Sunu borom mu ne alkaanga ñeel ne bépp fenkat, ca ki gën a rëy fen ci kaw suuf mooy ki weddi aaya Yàlla, wala ko waxal Yàlla lu Yàlla waxul. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban aw kazzaba bi ayaati. Ñaar ñooñu ñoo gën a bon fen ci kaw suuf. Doonte ne mbokku, ay fen nit ki war na koo moytu, rawatina fen wóorum réew. Bokk na lu ñu Yàlla nattoo sunu presse bi léegi, journal yaag rajo yaag yi demee noonu, mooy créer ay wax yoo xam ne dara amu ca, yàq deru doomu aadama, wax ay information. Sunu borom mu ne ko mel noonu day alkaange mi ngi koy ñeel. Amma waa ji nga xam ne da caa boole dégg aaye borom bi ñu koy jàng, mu wëy rëy rëy lu mel ne musul dégg lu mel noonu. Mbokk, loolu ko ci priorité mooy yéeféer bi nga xam ni dañ koy woo ci tawxiid mu lànk. Waaye mbokk, dana ca bokk képp koo xam ne day woote woo diini, nga jàpp ne keneen ku dul Yàlla day mën na wala sañ na wala mën nañu sukkandiku ci moom. Ñu xamal ne loolu shirk la, bokkaale borom bi la, nga daal di mer rëy rëylu. Te ak a bari ci ñuy woote woone ay jullit lañu. Da nga dem ci li ñuy tuddee kabaa'ir yi, ki nga xam ne nii mi ngi lekk riba, ñu leeral na ko sa liggéey bi ngay liggéey di liggéeyu riba la, mu mer rëy rëylu. Et pourtant bu jógee dem julli ji, dem woori. Bokk na ci waa ji nga xam ne tamit du génne zakat. Ay diw, sa alal ji bari ji, dee ci génne zakat, mu rëy mer rëy rëylu. Mbokk, ñooñu ñëpp da ngay gis ne dañuy dugg ci loolu ca muy musiba bu garaaw. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala nee na ko mel noonu béggal ko ci mbugal bu tar. Ca mbokk, xam leen dafa am différence bu rëy ci waa ji nga xam ne dafa weddi aayey borom bi ak ki dul jëfe aayey borom bi. Benn jeune ngi nii du julli, waaye moom boo ko laajee xam ne ne julli mooy lu war, Nga dema sàggan rek, seytaane ma man rek, kooku mi ngi ci danger bu rëy. Doonte ne lu bari ci borom xam-xam yi génne wuñ ko ci lislaam. Amma ki jàpp nañ ni ay julli c'est des faux problèmes, loolu waruma. Mbokk ku mel noonu dafa weddi aaya alquran. Ngi mel ne waa ji naan sàngara di daanu ci mbedd mi, waaye xam ne ne moom alkaa ngi ñel na ko. Amoon nañ ci benn góor bu mandee day dox ci mbedd mi naan wuy fu ma jëm, wuy maaka bon, wuy fu ma jëm. Ah, kooku au moins ab jullit la boo xam ne xam na ne li muy def baaxul. Waaye am maa ki jàpp ne ab sëriñ lañ koy tuddee, mu jël whisky ak champagne naan, waxe ñu ne moom sañ na ko. Am nañ ay borom sañ-sañ ci diine ji loo xam lu leen neex def. Mbokk, ku jàpp ne sàngara dagan na ci yow, même boo ko naanul, kay naan sàngara jàpp ne xaraam na moo la gën. Loolu di mbir boo xam ne dañ ci war a bàyyi xel, te mooy weddi aayey borom bi. Sunu borom subhanahu wa taala nag mu ne am na ci ñoom, te rawatina yéeféer ya, suñu déggee lenn ci aaye borom bi dañ koy jàpp di saboté. La ëpp yéeféer yi la, waaye wallahi dal na jullit ñi. Ma gaa yi déggu leen ay intellectuel yuy saboté muuraayam. Aha kay, dégg naa ci koo xam ne sëriñ lañ koy tuddee, Sénégal géppee dagg ñëw di ko wër. Onon non, mais ay xijaab yooyu, xale bu jigéen nga toll sa digg doole, jël di dox mel ni ab néew. Xijaab ci xol lay nekk. Xijaab mooy personnalité ba ngay àndal ba kenn du la ñeme, loolu mooy xijaab. Ah, gaa yi ñi koy def de, ñu koy jàllale ci rajo bi di ko dégg, te ñu ne moom sëriñ la, baayam sëriñ la, maamam sëriñ la. Gaa yi, xijaab c'est des faux problèmes. Naam, ñu ngi noonu. Même sëñ boobu wax na Sénégal gépp di dégg ay dem Makka sànni jamra. Moi, je suis contre ay sànni jamra. Ah, ñu ngi noonu. Et pourtant nee na moom ab sëriñ la, bàyyam sëriñ la, maamam sëriñ la, ay millions koy déglu. Loolu mbokk, dañuy gis ne yéeféer yi day moo taxoon Yàlla yi wax. Waaye tey am na ñoo xam ne ay jullit lañu, ñooñee Pape Djibril Sakho di tuddee les intellects traîtres ca téeréem ba. Mi ngi noonu, les intellects traîtres, ca mooy doomu jullit di wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba pare ànd ak ñiy critiquer l'islam. Mbokk, loolu ëpp naa def. Nañ bàyyi xel sunu boroom subhanahu wa taala mu ne bu ñu xamee dara ci sunuy aaya commencé di ko saboté, ñu mel noonu day mbugalum torox taange mi ngi leen di xaar. Te wallahi ku ci tuubul mbugalum torox taange mi ngi lay xaar. Wante ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu tuub bala ñuy dee. Ñu ngi noonu, lañ ko jënd jaru ko, adduna day jeex. Borom bi subhanahu wa taala ni sawara moo nekk seen gannaaw. 4x4 yi na bari, immeuble yi na bari, foo tourné ñëpp a tàccu, solal des grands boubous kilométriques. La leen di xaar seen gannaaw mooy sawara. Ca bu keroogee lañu fàggu woon ci alal, fàggu ko ci daraja, du leen jëriñ dara ci biir sawara, dara. La nga xam ne jàppoon nañ ko gannaaw Yàlla, ñu ñuy féetewoo, jàpp ne ñii comme ñi ngi bokk ci ñoom, lu leen neex def, dara du leen jëriñ ca loolu. Mbugal mu tar mooy la nga xam ne moo leen di xaar. Sunu borom Yàlla nag ne sama njub a ngi nii, haza huda, njub Yàlla ngi nii di autoroute am bu jëm directement ci ngërëmam. Mu ne nag ñi nga xam ne dañ koo weddi, mbugal moo xam ne mbugalum sobe, mbugal mu ñaaw bu ñàng bu tar mi ngi leen di xaar. Mbokk, kan mooy wax wax ji ñuy wax? Ndax Muhammad alayhi salaam? La wallahi. Ndax Abubakar, Omar? La. Sunu borom Yàlla mooy wax ak ñun. Mu ne kii di wax ak yéen mooy Allahu lazi saxara lakum al bahr. Yàlla moomu moo leen tàggatal géej gi. Moo gaa yi, ndax dem ngeen géej ba xool géej? Ngeen ko xoolul, xool leen ko ci livre yi. Océan yi nga xam ne ñoo ëmb à trois quarts suuf si, la ca Yàlla subhanahu wa taala def ci kawtéef. Sunu borom mu ne maa leen ko tàggatal ba gaal yi di ci daw. Gaal yi jóge Indonésie, ñee jóge fële Dubaï, ñee jóge New York, ñee jóge fële nga xam ne mooy Japon, traversé des milliers de kilomètres, chargé des tonnes et des tonnes ci xéewalu Yàlla, di ko jokk jokkalante ci kaw suuf. Sunu borom Yàlla mu ne maa ko tàggat.
Donte ne baleenam yaa nga fa, requin yaa nga fa, lépp nga fa, waaye sunu borom Yàlla lu dul cas exceptionnel, lu néew a néew ngay gis mu jaxase géej gi wala boole leen ak njaa àll yooyu ci nekk. Waaye bu dul looloo, 99 virgule nangam pour cent ñi ngi traversé géej gi ci kàttanu Yàlla, Yàlla tàggat ko ñu dem fu leen neex. Mbokk, Yàlla moom moo ko tàggat. Saxxara lakumul bahra, ngiree gaal yi di ci daw, ngiree ngeen di sàkku ay xéewalam. Sunu borom Yàlla nag mu ne waaye ngiree ngeen sant ma manit, ngiree ngeen sant ma manit. Gaa yi ñu sant Yàlla, naka lañ koy sante? Nañ dajale def bâche bu rafet, togg suñuy cere, rey suñuy nag, defar suñuy café, fanaane dukkat ba suba jot. Loolu la ñuy sant Yàlla? Laa wallahi, mbokk jullit, sant Yàlla jaamu Yàlla la. Yàlla mu ne na ngeen ma jullil, ndax lu ñu neex la ñuy jullee? Yàlla mu ne julli leen, sëñ Caam ñëw na taxaw sujud, jóg, doogaru ko ila axiri. Ndax loolu baax na? Déedéet. Dañuy julli ni Yàlla santaane ñu jullee. Sant Yàlla it, Yàlla moo ñu ko sant. Mbokk, sant Yàlla mooy ñu gëm ci suñu xol ne mboolemi xéewal ci Yàlla rek la jóge. Muhammad bokku ca, Omar, Abubakar bokkuñu ca. Gannaaw ba ñu feeñal ko suñuy làmmiñ, sant Yàlla, alhamdulillah. Li musiba wala Yàlla nattoo tey nga bokkook nit ñi ay oto wala leneen, lu mat 20 yoon jërëjëfe sëñ diw. Waaw, ñi ngi sant sëñ diw, ñi ngi sant sëñ diw, moom moo ngi ana Yàlla. Kon Yàlla subhanahu wa taala moom la ñu war a sant ci bépp xéewal boo xam ne nii dikkal nañu. Ñu ngi noonu. Gannaaw loolu, xéewal yi nag ñu teg ko fa neex Yàlla. Gannaaw loolu, mboolemi xéewal yu la Yàlla may, nga def ko fi neex Yàlla. Di sant Yàlla ci ay tànkam, gannaaw ba ko Yàlla xañee des millions, mooy tànk yooyu mu bañ caa dox neexul Yàlla. Di sant Yàlla ci ay bëtam, gannaaw ba ko Yàlla xañee des millions, bët yooyu mu bañ cee seetaan lu neexul Yàlla. Ki sant Yàlla ci njabootam, gannaaw ba ko Yàlla xañee ñu bari, njaboot googu mu bañ leen a xiirtal fu neexul Yàlla, ila axiri, ba mboolem xéewal yi jeex. Suñu borom Yàlla mu ne it, maa leen tàggatal li nekk ci kaw asamaan yi, tàggatal leen li nekk ci kaw suuf, lépp mi ngi bawoo ci moom. Te mbokk, Yàlla ñu tàggatal biddiw yi ngir ñu ciy mën a gindee ko heure boo xam ne ñu ngi tukki. Te xam leen na boussole ba mu xewee yàggul, moyen de communication yi bañ xewee yàggul, ba Yàlla sosee àdduna ba tey, sunu maam yi maamaat des milliers et des milliers d'années, buñ daan tukki guddi, biddiw yi ca lañu daan nekk di gindee ko ci kaw asamaan yi. Waa Ndakaaru xamuñu loolu, waaye demal ci digg àll bi, biddiw yépp utal nañ ko tur. Ñay beeg, ñox beeg, bunti kër yi Màkka yeeg, kaza wa kaza, ci la ñu daan gindee ko, ci la ñu daan xamee heure bi fan la toll. Loole it Yàlla moo ñu tàggatal jant bi, mbokk. Jant bi bu fi jóge woon léegi àdduna fay 24 heures, àdduna yépp fay, nekk bloc de glace. Yàlla ñu tàggatal weer bi, bu fi jóge woon léegi nga gis li nga xam ne mooy géej gi submergé lépp loo xam ne suuf la. Ba ñi xam météo xam nañ ni weer bi ci ni muy màggee ak ni muy wàññee ko dafay am jeexital ci océan yi. Lépp loo xam ne nekk na ci kaw suuf, su borom ne doomu aadama bi yaa moom. Looloo tax tey doomu aadama mën a parquer ay gaynde, mën a parquer ay ñay, mën a jàpp ay jaan di leen def loolu leen neex. Doomu aadama lu ne la koy def. Doomu aadama day dem géej gis ay jësit di ko jat, di ko jat ba génn ko mu ñëw mu war ci. Doomu aadama day xool gaynde, woo ko mu ñëw, mu koy jat ba mu jaaxaan ci kanamam. Laajal waalo waalo yi def loolu. Bu la neexee sax sànni ko lu ñu tudde biiru xiraan, mu dee léegi ci saa si. Doomu aadama da ngay gis lu ne Yàlla may na ko, Yàlla mu ñu tàggatal lépp. Am na ñoo xam ne wàccati jaan bu ñu ko gisoon fii, am na lu ñuy wax jaan bi fu mu mën a nekk day ñëw toog, ñu dóor ba mu dee du ci mën dara. Wallahi am na. Gis ngeen, su ko defee loolu Yàlla moo ñu ko tàggatal jami'an minhu. Léegi nag yow doomu aadama yaa ngoog, lépp def naa ko ngir yow. Yow nag dama laa def ngir man rek. Nga ne man maa jaamu sëñ diw. Comme ni ngeen koy dégg rajo yeeg télé yi, mbokk, loolu musiba mënu koo paase. Su ko defee kon loolu ñu xam ko. Xéewal yi ñu am, suñu borom mu ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Moo tax mu ne jami'an minhu, ci moom la jógee.
Am na benn labbe ba mosoon na ñëw ci benn borom xam-xam, wattuwuma ko fu ma toll nii, na ko: yéen yéen ngi weddi ne Isa ci Yàlla la jóge, et pourtant Alxuraan day saxal loolu. Mu ne ko: ban aaya la ko Alxuraan di saxal? Mu ne ko: sunu borom moo ne moom mooy kalimatu, mooy wa ruuxan minhu, Isa ibn Maryam ruuxan minhu, ruux la bawoo ci Yàlla, kon ci Yàlla la jóge. Mu ne ko: xanaa aaya boobu doog nga xam ci Alxuraan? Waa ji ne ko: ah. Mu ne ko: déggoo la Yàlla jàng suratul Jaasiya, wa saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu? Kon koy du Isa rek, kon koy lépp ci Yàlla la génne, am déet? Su ko defee mbokk, loolu ñu ngi noonu. Loolu it kon ñu gis ne day am ba suñu jamono tey, rawatina kooku ñuy wax l'abbé Jacques Seck la xawma, débat diine yépp day ñëw di intervenir di wax. Te wallahi mbokk, la muy wax jubluwaayam mooy jeunesse bi xamul dara, mu ne leen: gis ngeen, man labbe laa, comprendre na Alxuraan sunna, maa ngi ci christianisme pour xëcc leen ci christianisme. Fa tax suñuy débat wuru ci kenn waru ko ci war a dugal. Bu dee ñuy débat xam nañ l'islam. Ñu ngi noonu, bokk na ci ay yu bari yi ngeen koy gis. Sunu borom nag mu ne lii lépp, te xool leen fa mu commencé wax, moo bind asamaan yi, suuf yi, ngelaw yi, taw bi nga xam ne dina koy wàcce guddeeg bëccëg, géej gi ñu tàggatal lépp. Mu ne ñan ñoo ciy jëriñu? Mooy ñi nga xam ne dañuy xalaat, li qawmin yatafakkaruun. Waaye malheureusement jullit yi tey amuñu temps xalaat. Ils sont bombardés par des tonnes d'informations. Xëy suba yaa nga ca rajo ba, Sud FM nee na, RFM nee na, Walfadjri nee na, Casa nee na, fii la xar ya jaaroon, ganaar ga matt na mbaam ma, ila axiri, lu ay tonnes d'informations yu ñuy defal ba pare, yaa ngi télévision ba, yaa ngay ñaq lu liggéey, yaa ngi kii. Waaye mbokk jullit dafa war di xalaat ci kawtéefi borom bi subhanahu wa taala. Dem géej di xool, di xool àll yi, di xool biddiw yi, di xool mbott yi, di xool weñ yi. Wa fi kullin lahu aaya tadullu ala annahu alwahid. Amul lenn looy xalaat lu dul nga gis ca kàttan bi wane ne day Yàlla kenn la, subhanahu wa taala. Mi ngi noonu. Sunu boroom subhanahu wa taala mu ne: qul lillazina amanu yaghfiru lillazina la yarjuna ayyaam Allah. Waxal ñi nga xam ne dañoo gëm, ñu jéggal ñi nga xam ne yaakaaruñu bisi Yàlla ya. Li yajziya qawman bima kaanu yaksibun, ngiree mu daldi fay bépp xeet ca lañ nekkoon di ko fàggu. Man amila salihan fa li nafsi, képp ku jëf lu baax ñeel na bakkanam. Wa man asaa fa alayha, képp koo xam ne nii dafa ñaawal dana delluwaat ci bakkanam. Thumma ila rabbikum turjaun, gannaaw ba ci sa boroom lañuy dellu. Wa laqad aatayna bani Israila alkitab, ñun day jox nañu bani Israila la nga xam ne mooy téere ba, wal xukma wan nubuwa, jox leen la nga xam ne moom mooy atte ba, jox leen la nga xam ne mooy yonente ga. Wa razaqnaahum min altayibat, ñu wërsëgal leen ci wërsëg yu tey yi. Wa faddalnaahum ala alaalamin, ñu daal di leen di gënale ci kaw mbindaafon yi. Wa aataynaahum bayinatin min al amr, ñu daal di leen di jox lay yu leer yu bawoo ca mbir ma. Fama xtalafu illa min baadi ma jaahum al ilm, wuute wuñu lu dul gannaaw ba mu leen dikkalee xam-xam ba, baghyan baynahum, ci beew goo xam ne day nekk seen diggante. Inna rabbaka yaqdi baynahum, sa borom Yàlla day mooy atte seen diggante, yowma alqiyamati, ca bis ba nga xam ne mooy bisu penc ba, fii ma kaanu fihi yaxtalifuun, ca lañ nekkoon di ca wuute. Mi ngi noonu mbokk, aay yi ñuy jàng ñu ngi wàccoon ca Makka. Makka, sunu boroom lan la waxoon yonent bi ak saxaabaam? Mooy bu kenn fayu, lu ñu leen mën a wax, lu ñu leen mën a def, bu kenn fayu. Moo tax mu ni waxal ñi nga xam ni dañoo gëm, ñu jéggal ña nga xam ne yaakaaruñu suñuy pay yowmal qiyaama. Ayyaam Allah mooy alaxira, Yàlla di fay ay jaamam. Ñëree ne ku nekk ñu fayee ko la nga xam ne moom la doon fàggu. Te loolu it mbokk, na nga xam ni ab saay-saay mën na lay tooñ. Léeg-léeg doo am kàttanu fayu ci moom.
Ngalla waay bàyyee ko ak sa boroom. Sa boroom moom ku mën a fayeeku la. Ñu ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne ndax xam ngeen kan mooy ki perte? Ñu ne ko Yàlla ak yonentam ñoo xam. Mu ne ki perte day mooy ki nga xam ni dana indi tuyaaba yi bëri yowmal qiyaama, waaye fekk tooñoon na leen ci jaamu Yàlla yi. Dañuy jël tuyaaba yi di joxe, di jël tuyaaba di joxe. Su jeexee, ñu jël bàkkaar yi ñam tooñoon di ko sëf ci kawam. Bu dee yéeféer moom amul tuyaaba. Lan la la mën a defal yowmal qiyaama? Tooñ na la. Tooñ gu toll ne nam la tooñoon, Yàlla dana ko tibb ci say bàkkaar, xëpp ko ko. Ba nga xamee ne doon nga mébét, ay waay, bu may dund ak a neexoon, fu ma tourné ñu pes ma, fu ma tourné ñu saaga ma. Ndax la nga xamee ne moom lañ lay teggil ci ay bàkkaar. Suñu Borom Yàlla nag daa di ne, ay yéen jullit ñi, xam leen, ku def lu baax ci moom lay dellu. Mbokk, lu baax boo koy def, lu mu yàgg-yàgg da nga mës a gis payam. Bul découragé rek. Lu mu yàgg-yàgg da nga mës a gis payam. Mag ñi dañ naan boo defee day dem, nga def mu dem, nga def mu dem. Ba boo découragé da nga naan man daal xawma def lu baax lu muy jëriñ. Ñii may defal lu baax di may trahir, di ma fay lu bon, di ma nangam. Waaye fekk day dajaloo rek, bis lay mës a ñëw rek xëpp sa kaw. Yàlla bett la ak teraanga boo xam ne musoo koo xalaat. Waaye itamit booy def lu bon it xamal ne noonu la de. Man ngay def lu bon, say xéewal di yokk, ngay njabar, di carte, di gagné, di njaaloo, bés bu nekk am occasion, di kaza wa kaza. Fekk lu bon loolu lépp ma ngay dajaloo ci. Bis la ñëw rek ne xës sa kaw. Ay itamit mbokk, daan ci dégg ba tey su Borom ne ku def lu baax moom la ñeel. Kon ndax man war naa ferenkulaayu rek na sama baay liggéey na, naa toog xaar sama añu baay? Laa wallahi, mbokk julit. Te lu bari tey nit ñi loolu lañ leen di toppee. Mooy kii baayam liggéeyoon na, sëriñ bu baax la, ñu commencé ko summil dàll ak mbaxane di ko yaakaar. Lu mu def xamul, jàngul, jàngalewul dara. Problème mooy leen baayam ku baaxoon la. Nangu nañ ko sunu mbiru diine, mais nanguwuñ ko sunu mbiru àdduna. Amul kenn ci ñun ku am médecin bu koy traité, mu gis doomi mécanicien, mu dem na ko kaay opéré ma ndax sa baay opérateur la woon. Kenn nit mënu ko loolu. Amaa mbiri diine nañ koy ci. Mbokk, ku def lu baax boppam la ko defal. Baayam baax na, c'est son problème. Maamam baax na, ba boppam la baaxal. Amaa yow doom, boo deful lu baax, sa pay moo lay xaar. Yow sët, soo deful lu baax, sa pay moo lay xaar. Naka noonu it lu bon. Kii baayam agresseur la woon, baayam moo dàqoon joxe riba, lekk riba ci dëkk bi. Ndax dana tax ñun ñu bañ ko, contre ko, xeeb ko? Abadan. Ndax la baayam doon def moom la ñeel, moom la muy def loolu lañ koy toppee. Bu dul loolu koy sahabatul kiram, 90% ñoom seen baay ay yéeféer la ñu woon, am déet? Ngi noonu. Su ko defee kon ku def lu baax boppam la ñeel, ku def lu bon it ci boppam dong lay këpp. Gannaaw ba ci seen Borom ngeen di dellu, Yàlla fay leen. Pay ga ma nga ca Yàlla. Àdduna du këru pay. Mi ngi noonu, àdduna du këru pay. Man ngaa nekk fii di julli, di woor, doo njaaloo, doo def lu xaraam, waaye lépp dëgër ñeel la. Nga dëkkal sa dëkkandoo, ab saay-saay la, day bokkaale, day defi bidaa, ca lu mu fëgg jot ko. Mbokk, loolu ay nattu la, ndax pay gi Yàlla dige, summa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama, foofu lañu Yàlla di fayee. Borom boobu bàyyi loolu, indil ñu benn échantillon, te mooy xeet bi nga xam ne ñun ñoo topp ci ñoom, muy xeetu Bani Israil. Jàng nañ démb, suñu Borom mu ne maa leen tànn, axtarnaahum ala ilmin alal alamin. Yàlla tànn na leen, mboolem yonent Yàlla yónni ko ci ñoom. Ñu jaar jaarin boo xam ne suñu Borom mi ngi ñu koy nettali ngir ñu moytu ko. Mu ne Bani Israil de ñu ngi nii, joxoon naa leen téere, jox leen ab atte, jox leen ay yonent yu dul jeex, wërsëgal leen wërsëgu tey, gënale leen ci mboolem ñu dul ñoom ci seen jamono, mboolem ñu dul ñoom ci seen jamono, jox leen ay lay yu leer naññi, Yoo xam ne day wone ne nii laa bëgg ñu jaamoo ma ko. Kañ lañu wuute? Wuute wuñu lu dul ba leen dëgg dikkalee, ngiree bew gu nekk ci ñoom. Te bokk na ci dëgg googu, yónni gu Yàlla yónni sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem borom xam-xamu ahlul kitaab ñi ngi ko doon xaar ne mi ngi ñëw. Amma ba mu ñëwee nekkul ab arab, nekkul yahud, ñu daal di bew, daal di féttéerlu. Ndax demoon nañ ba dugal seen bopp ne ñoom ñooy xeetu Yàlla bi Yàlla tànn. Lu baax ñoo ko mérito. Keneen ku dul ñoom ummiyuuna nga, mooy illettré nga bu xamul dara. Yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko neex, yónni sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doonte ne ni preuve yi ñëwoon ca Tawraat, preuve yi ñëwoon ci Injil, bokk na ci turam wa ismuhu Ahmad ila axiri. Loolu lépp feeñ na ci moom, waaye teewul dañ koo weddi ngir bew gu nekk ci ñoom, rëy rëylu ba ne topp la nga xam ne muy dëgg. Sunu Borom nag ne mooy àtte seen diggante yowmal qiyaama ca la nga xam ne ca la ñu doon juyoo. Ca mbokk, loolu muy wane ndekete rëy ak juyoo moo mos a nekk problème mu diine. Yow mi jóge woon bitim réew, te wallahi benn waay wax na ma ko, yàgg na Égypte ñëw, mu ne ma man daal li ma fekk réew mi, waaw moom ana ban yoon la ñu war a jaar? Ndax boo toogoon am temps rek nga toog une heure de temps ci kanamu télévision bi, ñuy publicité ndaje yi diine yi. Bu sëñ Sekk génnee, daañu wax ne li am fii amul fenn. 10 minutes après sëñ Njaay ñëw, li am fii amul fenn. Après sëñ Saar ñëw, li am fii amul fenn. Waaw gaa yi, kon fe la am moom fu ñu koy seetee? Su ko defee loolu, mu ne ma fuñ jëm, ma ne ko léegi comme wax yooyu jaaxal na la, su ma la waxee it da nga naan li Imam Sall wax na nangam. Man kay li ma lay digal mooy lenn: yow jàng nga, intellectuel nga, téere lislaam yaa ngi, demal nga jàng lislaam nga xam ko. Gaa yi, loolu ngay def, jàng leen diine, seen téere borom, seen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen ko jàngee, keneen dootu leen nax. Waaye yow jàngoo dara, xamoo dara, benn waay mooy toilette ba jekk am mbooloom rek ak xëyam ne lépp a ngi fii, nga ne lépp a ngi foofu. Gis ngeen loolu mbokk, da ngay gis ne ñu ngi noonu. Su ko defee kon juuyoo ak rëy lu ci bari moo yàq suñu diine tey. Ku nekk créé nga loo xam ne nii jàpp nga ne ku bëgg a texe ci lii rek ngay jaar, ku bëgg a texe ci lii rek ngay jaar. Amma yow mi nga xam ne da ngaa xellu, nga looy xamal ne dëgg benn la, ca mooy Alquran ak sunna. Mi ngi noonu. Sunu Boroom subhanahu wa taala mu ni: thumma ja'alnaaka ala shari'atin min al amr. Gannaaw bay day lañ la teg ci kaw yoon mu bawoo, mu bokk ca mbir ma. Fattabi'ha, toppal ma yoon woowu. Wala tattabi ahwaa allazina la ya'lamuun, te bul ma toppal bànneexu ñi nga xam ne xamuñu. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, ñoom day duñ la mën a jëriñ ci Yàlla ci dara. Wa inna zalimina ba'duhum awliyaa'u ba'd, doonte ne day tooñkat ya lenn la ca ñoom mooy féetewoo la ca des. Wallahu waliyul muttaqin, amma Yàlla nag mooy féetewoo ñi ragal Yàlla. Haada basairu linnaas, lii day lay yu leer naññ la ñeel nit ñi, wa hudan wa rahma, njub la ak yërmaande, li qawmin yuqinuun, ñeel xeet boo xam ne dañuy am ngëm gu wóor. Am xasiba allazina ijtarahu sayi'aat, am daa jort ña nga xam ne dañuy faggu ay ñaawteef, an naj'alahum kallazina amanu wa amilu salihat, ne dañ leen di def ñu mel ne ña nga xam ne dañoo gëm cay def lu baax, sawaan mahyaahum wa mamaatuhum, mu yemoo képp seen dund ya ak seen dee ya, saa ma yaxkumun, aka bon la nga xam ne moom la ñuy atte. Wa xalaqa Allahu samawati wal arda bil xaq, Yàlla day moo bind asamaan ak suuf ci dëgg. Wa li tujza kullu nafsin bima kasabat, ngiree ñu fay bépp bakkan ca la mu faggu, wa hum la yuzlamuun, te ñoom kenn du leen tooñ. Mi ngi noonu mbokku ahlul kitaab, ñu ngi nii, Yàlla wàcce ci ñoom téere, ñu bàyyi fa téere ba, créé seeni yooni bopp. Ku ne jàpp ne la nekk ci yow nekkul ci keneen.
Mu ne nag yow yonent Yàlla bi, yaa ngi nii, teg naa la ci benn yoon, ala sharia bi, benn yoon. Yoon boobu mooy téere bi ak sunna. Ngalla waay, toppal ma yoon boobu. Ca mbokk, negam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla sant mu topp, moo ana ñun? Gaa yi, Yàlla sant ñu ñu sos, Yàlla dañoo sant ñu topp. Mi ngi noonu, ittabi'u wala tabtadi'u, topp leen bu leen sos. Mi ngi noonu. Su ko defee, lu bari ci doomu aadama yi, lii seen problème mooy jàpp ne lii de war naa baax, ñu dolli ko ci diine Yàlla ci. Or Yàlla subhanahu wa taala laajul sa xalaat ci diineem ji. Yàlla nii la ko bëggee. Gis ngeen, Yàlla nii la ko bëggee. Su ko defee loolu, mbokk, dañ ko war a xam. Diine mook ordonnance a yem. Diine, professeur bi nga xam ne diagnostiqué ne sa feebar lii ab cancer la am, tuberculose la am, lu mu mën a doon, mu jël ay garab jox la, deux suba, deux ngoon, deux guddi, gannaaw beneen garab bi nii ngay def, naa ngay def. Yoon boobu waruñoo indi beneen xalaat di ci dolli. Waxumaa nag sunu borom Yàlla subhanahu wa taala mi tëral yoon ne yow yonent bi fattabi a topp ko yow, laa jumale ci sa xalaat. Borom bi wax ci beneen aaya ne walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axasna minhu bil yamin. Suñu waxaloon luñ ko waxul, dañ ko jàpp jàppin bu tar, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Bul ma toppal bànneexu ñi nga xam ne dañoo xamul. Mbokk, képp koo xam ne yaa xamul rek, yaay sos ci diine Yàlla ji. Ca loo ci mën a sos mooy sa bànneexu bakkan. Bànneexu bakkan rek la ñuy sos ci diine Yàlla. Masalan, am na lu siiw loolu ci àdduna bi. Benn yoon a ngi nii, benn tariqa mi ngi nii tey. Ñu ne waa ji nga xam ne jël na tariqa bi, yaramam araamal na sawara ba baa juróom-ñaari sët, seen yaram araamal na sawara. Koo may jabar, yaramam araamal na sawara. Ku la may jabar, yaramam araamal na sawara. Musul ni dégg loolu waay? Aha kay, dem nañ ba ne ci ñun lii ñuy jëfandikoo, muy nii ñuy jullee ci yonent bi, benn julli boo julli ci yonent bi moo gën 6000 kaamil yoo jàng. Musu leen dégg loolu waay? Aha kay. Su ko defee kon yooyu mooy bànneex yoo xam ne nit ñi dañ koy sos. Loolu nag ngalla waay bu ko topp. Loolu dafa neex a dégg, dafa neex a dégg, ndax dootoo ragale ci Yàlla. Lu la neex ngay jàpp ne mën nga ko def, ndax am nga ay garantie yu la protéger ci loolu. Mi ngi noonu. Su ko defee kon ngal la nañu góorgóorlu ànd ak yonent bi, topp njubug Yàlla gi, bañ a topp bànneex yi. Ñooñee créé ay bànneex duñ la mën a jëriñ ci dara. Doonte ne ci kaw suuf tey tooñkat yi ñi ngi jàppalante, zalimun ba'duhum awliyaa ba'd, waaye loolu ci kaw suuf la yem, ci kaw suuf la yem. Bari boo demee tey yaa ngi dégg lu ñu tudd ay OTAN ak nangam, ay Amérique ak France ak Angleterre lënkaloo bombardé Irak, bombardé Afghanistan, bombardé feneen ak feneen, te loo xam ne suñuy doomu jullit ñoo fa nekk. Ngiree lan? Ngiree teg seen loxo ca pétrole ya fa nekk, teg seen loxo ca richesse ya fa nekk, lënkaloo contre l'islam, comme la ngeen daan dégg ci li ñu tuddee croisade yu jóge woon Europe ñëw dugg biir Palestine ak la ko wër, lënkaloo fàtte seeni juyoo yépp, lënkaloo ngiree xeex la nga xam ne mooy l'islam. Waaye sunu borom mu ne Yàlla moom mooy féetewoo ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Awliyaullah, kaay kan muy waliyu? Sunu mbokk ba Aboubacar Jaabir Jazairi day wax ne soo demoon tey lu ëpp ci réewu jullit yi, nga wàcc ci aéroport ba, daa di ne dama bëggoon ñu wax ma waliyu bu nekk ci réew mi, nee na duñ la tegtal lu dul ci ab xabru. Pour ñoom jàpp nañ ne waliyu yi moo nekk ci biir xabru yi. Kii ne man waliyu yi tal laa yaakaar, kenn waliyu yi tal laa yaakaar. Waaye mbokk, kan mooy waliyu? Sunu borom mu ne in awliyaauhu illa almuttaqin. Ñi nga xam ne ñoo ragal seen borom, ñoom ñooy ay féeteem. Moo tax mu ne fii ci aaya bi, borom bi subhanahu wa taala ba mu waxee tooñkat yi ni ñuy dimbalante, mu ne wallahu waliyul muttaqin. Mbokk, képp ko ragal Yàlla, waliyu Yàlla nga. Képp ko ragal Yàlla, Yàlla sa waliyu la.
Yàlla moo lay féetewoo, Yàlla mooy farandoo ak yow. Borom boobu nag subhanahu wa taala ni lii de lay yu leer la yu ma wàcceel nit ñi. Mbokk mi, Alquran leer na, xanaa kay bañ koo déglu rek. Waaye wallahi boo ko dégloo na nga ko war a dégloo, Yàlla musal la ci nga koy bokkaale. Ba lay yu leer la ñu la ak njub la it, du lu ñuy meubler oto yeeg bibliothèque yi wala di ko sanc kër yi. Yoon la bu ñu war a jaar, waaye muy yoonu yërmande, léppam yërmande la ñeel xeet yi nga xam ne seen ngëm dafa ànd ak la nga xamee ni moom mooy yaqiin, mooy ngëm gu wóor. Léegi nag ñiy weddi àllaaxira am na. Sunu Borom mu ne waaw, ndax man ngeen a jàpp ne ñii nga xam ne dañoo nekk ci kaw suuf di yàq, di def lu bon, mën nañoo yem ak ñi baax di def lu baax, seen dund yem, seen dee yem? Gaa yi, bu àllaaxira amul, kon da nga naan mais Yàlla moom xanaa ko mën a seetaan la, Yàlla moom xanaa maanduwul. Waa jaa ngi nii fekk nit ki ci këram, agressé ko, rey ko, jël alalam, kenn xamul kan la, mu dem takk ci soxnaam di noos. Mi ngi noonu. Ay gaay ngi nii baax lool, di def lu baax, di liggéey, nga dégg ñu naan juróom-ñaari weer yi kenn fayu leen, ñee nga tumuranke, ñee ngay wër, et pourtant ñu baax lañu. Kon léegi lu baax ak lu bon, luy seen différence? Loolu kon fokk mbokk àllaaxira mooy mën a am ngir yee daal di leeralal doomu aadama yi la nga xam ne ci la ñu nekkoon. Ku nekk Yàlla subhanahu wa taala fay ko la nga xam ne moom la yeyoo. Moo tax suñu Borom ne ak ñoo bon la ñuy àtte. Bu dee nit ñu baax ak ñu bon ñoo yem dund ñu dee terminé, ak ñoo bon la ñuy àtte. Xanaa xamuñu ne Yàlla moo bind asamaan yi ak suuf ci dëgg, te ba mu koy bind da koo bind ngir wan leen ni dana mas a fay bépp bakkan loo mas a def ci kaw suuf, te kenn du leen tooñ. Amul kenn ku ñuy teggil tuyaaba boo defoon, amul kenn ku ñuy teg bàkkaar boo deful. Ku nekk dañ la fay la nga mérito. Cëppaandaw ga mooy imma nga mujj aljanna wala nga mujj sawara. Mi ngi noonu. Sunu Boroom subhanahu wa taala mu ne: afaraayta man ittaxaza ilahahu hawaahu? Moo ndax gis nga kii nga xam ne daa jël yàllaam moom mooy bànneexu bakkanam. Wa adallahu Allahu ala ilm, Yàlla daal di koy sànk ci kaw xam-xam. Wa xatama ala sam'ihi wa qalbi, mu daal di kaste ca déggam ga ak xolam ba. Wa ja'ala ala basarihi gishawa, def ca bëtam ba la nga xam ne muy kiiraay. Fa man yahdihi min ba'dillah, ku mel nii kan moo ko mën a gindi ci gannaaw Yàlla? Afala tazakkaruun, amu ndax du ngeen fàttaliku? Wa qaalu ma hiya illa xayatuna dunya, ñi ngi naan nekkul day lu dul sunu dund àdduna gi rek. Namuutu wa naxya, dañuy dee di dund, ay bu ñuy dee suñuy doom ñëw dund. Wa ma yuhlikuna illa dahr, dara reyuñu lu dul wëlbatiku jamono rek, muy le temps. Wa ma lahum bi zalika min ilm, doonte na loolu amuñu ci benn xam-xam. In hum illa yazunnuun, ñoom day nekk ñu lu dul di jort rek. Wa ida tutla alayhim ayatuna bayinat, heure bu ñuy jàng ci ñoom suñu aaya yu leer yi lañ nañ ñi, maa kaanu xujjatuhum, du nekk seen layya, illa an qaalu tu bi abaina, lu dul dañuy wax indi leen suñuy baay, in kuntum sadiqin, nem wax ngeen dëgg ni nit dana dee di dekki. Qul illahu yuxyikum summa yumitukum, neel Yàlla day moo leen di dekkal te moo leen di rey. Yàlla moo leen di dundal te Yàlla moo leen di rey. Summa yajma'ukum ila yawmi alqiyama, gannaaw ba dana leen dajale ca bis ba nga xam ne mooy bisu taxawaay ba ñu Yàlla di atte. Laa rayba fiihi, benn sikk amul ci loolu. Walakin aksara annaasi laa ya'lamuun, waaye la ëpp ci nit ñi day nekkuñu di xam. Mi ngi noonu mbokk, sunu Boroom def ne moo ndax gis nga ki nga xam ne dafa jël lii nga xam ne mooy bànneexu bakkanam def ko muy yàllaam. Ca loolu mbokk amoon na ca waa Màkka.
Da nga daan gis ñoo xam ne dañuy jël benn xeer di ko jaamu. Suñu doxee ci àll bi ba gis xeer wu dàq seen xeer, ñu dem changer yàlla bi, samp xeer wu bees wa di ko jaamu. Mbokk, loolu xam ngeen bànneex mënta passé loolu. Waaye ñoom foofu lañ tolloon. Amma bu dee ñun, jamono bi ñu toll, bànneexu bakkan bi ñuy jaamu mooy bànneex, rawatina alal. Alal la ëpp ci àdduna bi tey moom la ñuy jaamu. Moo tax ñuy rey, moo tax ñuy bëgg, moo tax ñuy bañ, moo tax ñuy risque seen vie ci géej gi, moo tax ñuy tuxu, moo tax ñuy dem fépp. Lu tax? Ngir jàpp ne bu ñu amee alal daañu mën a noos. Loolu nag mbokk, képp koo xam ni faggu alal moo la gënal sa diine, su boobaa alal mooy sa yàlla. Borom bi nag nee na la ëpp ci ñoom moom moo kaste seen xol, kaste seen dégg, kaste seeni bët, ba du ñu mën a dégg waaraate, du ñu mën a gis ay kawtéef. Sunu borom nag mu ne kii kan moo ko mën a gindi gannaaw Yàlla? Ca mbokk mi nga noonu, yéeféer ñaar la. Am na yéeféer boo xam ne mi ngi ci kéeféeram, waaye musul dégg ku ko waar. Am beneen yéeféer bi dégg nañu waar ko mu fettiirlu. Ku mel noonu bokk na lu ko Yàlla fay, kaste xolam ba dootu dégg waaraate. Moom la Yàlla di wax ne falamma zaagu azaaga Allahu qulubahum. Ba ñu jéngee, Yàlla jéngal seen xol. Waaye Yàlla du jël nit au départ rek kaste xolam, kaste noppam. Ndax bu doon looloo dañ naan kon Yàlla mooy bañ mu dégg, waaye ku nekk Yàlla may na la xel. Looloo tax ba ab dof Yàlla topp ko dara. Amaa nag buñ la waaree nga lànk, su boobaa Yàlla dana la fay daa ji kaste sa xol. Sunu borom Yàlla nag subhanahu wa taala ni bokk na lu yéeféer yi doon tontu yonent yi, benn dund rek moo am, nit ki bu dee jeex na. Yàlla mi ngeen di wax mooy rey, yooyu amul. Problème mu àdduna rek mooy rey doomu aadama ak dëhër. Imma muy temps bu gudd, waa ji dund na 100 at ak nangam nangam, feebar nag dee na, wala boog ay feebar ñëw na ci jamono, ay catastrophe ñëw na ci jamono. Loolu mooy rey doomu aadama yi, waaye du question ne Yàlla mooy dogal ak dee. Loolu mbokk, da ngay gis ni philosophie yeeg communiste athée yeeg yépp loolu lañ gëm. Mooy doomu aadama dafa am ak dund, appareil la rek comme portable bi, day yàqu mu yàqu. Amma yow jullit la ngay gëm mooy dee demul noonu. Doomu aadama ni nga xamee ne noonu lay nelewee, noonu lay deeyee. Gaa yi, nit ki mën a nekk en bonne santé, reer ba regg, tëdd nelawa. Akay naka noonu nit ki mën na nekk ci wér-gi yaramam, reer na ba regg, mën na am sax ànd na ak soxnaam ba pare, balaa fajar mu dee. Ndax dee moom Yàlla subhanahu wa taala di dogal la. Donte ne temps boobu Yàlla moo koy indi. Yàlla indi noor, mooy indi nawet, mooy indi sedd. Léeg-léeg sedd bi ñëw rey ñu bari ci doomu aadama yi, rawatina ay Inde ak ay pays occidentaux yi. Léeg-léeg tàngoor bi ñëw rey ñu bari, léeg-léeg ngelaw bi ñëw rey lu bari. Waaye mbokk, loolu sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, seen borom Yàlla day nee na: yuzini ibnu aadam, doomu aadama day dana may lor. Lu tax? Mooy yasubbu dahra wa ana dahr, ndax day rëbb temps bi ca man may temps. Gaa yi bu xëyee sedd guy yi, da ngay gis gaa yi nga xam ne tubaab beneen yàlla non merde, loolu sa sedd bi. Mais sedd bi ndax moo fi indi boppam? La wallahi, moo ko sedd bi Yàlla moo ko fi indi, am déet? Ngelaw bi nga xam ne day ñëw, kan moo ko yónni? Suñu borom mu ne wa yursilu riyah, Yàlla mu ne maa yónni ngelaw li, jàng nañ ko sànq. Naka noonu amul lenn loo xam ne day xew ci kaw suuf lu dul Yàllaa ko indi. Kon lan mooy pexe? Lii pexe mooy yow mi ne Europe wala feneen, sedd bi tar na, neige baa ngi wàcc, da nga naan: Yàlla, maa ngi lay ñaan yiwam ak yiw bi mu àndal ak yiw bi nga ko yónnee. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayam, ay wi mu àndal ak ay wi ko yónnee. Boo gisee ngelaw bi upp, loolu ngay wax. Soo gisee jant bu tàng, loolu ngay wax. Lépp loo xam ne dafa nekk ci nature bi nga ragal mu lor la, la ngay wax mooy: Yàlla, maa ngi lay ñaan yiwam. Ndax suñu borom di def dara ci hasard. Sedd boobu dafa am lu muy dox, yërmande Yàlla la, am déet?
Taw boobu di la yàqal, yërmande Yàlla la. Ngelaw loolu di dem, yërmande Yàlla la. Lépp loo xam ne day am ci nature bi, yërmande Yàlla moo ci nekk. Doonte ne mën na am ñu yàqal. Gaa yi, inondation bi ñuy jàmbat tey jii, ndax xel mën na nangu Yàlla bu mu tawati? Déedéet, xel du nangu loolu. Ndax naam bu tawee dana am ñu inondé te ñoo xam ne Yàlla tuuti leen, ñoo tooñ ci seen bopp. Gaa yi, tey ñun waa Sénégal, ñun ñëpp ñoo fëx ñëw Dakar, ci laa bokk kat, mi ngi noonu. Waaye Yàlla tëralal nañu àll boo xam ne wallahi mën nañu ci dëkk sans problème. Léegi nag Yàlla ci mbaaxam moo tëral ay ñaay, mu ne fii da ngeen fee war a bay lu ngeen dundee. Mi ngi noonu. Fee da ngeen fee war a def nangam, fii ay dépression la pour léegi ndox di fi ñëw nekk déeg ila axiri. Doomu aadama yi ñëpp riir ñëw Dakar, fa Yàlla prévoiroon pour bay ñu dagg koy kër, fa Yàlla prévoiroon pour mu nekk déeg ñu cay naan ñu dagg koy kër. Pourquoi inondation du am? Fii nga xam ne mooy 25 gi nga xam ne day taa ci côté jumaa ji, am na benn mag bu ne bu yàgg-yàgg nag yi fii la ñu daan naane, te loolu mbokk mënta ñàkk. Kon nga xam ne doomu aadama yi ñooy tooñ seen bopp. Waaye almuhim mooy fexeel ba lépp loo gis Yàlla def ko ci nature am, nga xam ne wallahi benn toq ndox du jóge kaw asamaan illa bi iznillah, waaye itamit benn ngelaw du upp illa bi iznillah, munta tàng nekk 15 degré, 20 degré illa bi iznillah, tàngoor du dem ba 45 degré illa bi iznillah. Lu nekk da ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may la yiwam te musal la ci ayam. Loolu la sunu borom subhanahu wa taala kon wax ci loolu. Ma ngay nekk di rëbb temps, te man may temps, may wëlbati guddi ak bëccëg. Kon ñi jàpp ne temps moo leen di rey, dañuy wax lu leen neex rek, amuñu ca benn xam-xam. Sunu borom subhanahu wa taala nag ne heure boo xam ne dañuy jàng ci ñoom suñuy aaya, seeni lay mooy lan? Hee, nee ngeen bu ñu dee dekki, dem leen dekkal sunu maam yi dee woon. Am na ca saay-saay bu ñuy wax Nadr ibnu Xaaris, yemul foofu, daa dem ba ca armeel ya, jël fa benn bopp nit boo fënax, ñëw bu ci kanamu Yonent bi alayhi salaam, mu dóor ko mu tasaaroo. Mu ne ko: Muhammad, man yuhyi al-izaama wa hiya ramim? Kan moo mën a dekkal yax yi dem poussière? Suñu borom bi dàq dàgg sente ñépp, ndax kuy dàgg sente moo la bind, moo la jàngal la ngay wax. Daa di ne: qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra. Ne dana ko dekkal ko ko sosoon ci njëlbéen bu njëkk. Ki jël toq maniyu defar ko ba mu mën a doon ay yax ak yàpp, bis bu demee ba nekkaat poussière, mën na ko delloo mu yax ak yàpp. Mi ngi noonu. Su ko defee kon ñu ne indi leen suñuy baay bu dee wax ngeen dëgg. Yow Yonent bi tontu leen ne leen: dund gi ngeen di dund, ku leen dundal? Mooy Yàlla subhanahu wa taala, moo leen créé di leen dundal. Qulillahu yuhyikum. Bés bu ngeen di dee, Yàlla moo leen di dee, ba temps moo leen di rey. Laa, Yàlla moo leen di rey. Lu rey nit bàyyi na fa nit, am déet? Lu rey nit rek ba na fa nit. Kon Yàlla rek ay rey. Ñaari oto dañuy jóge bii Ndakaaru, bii Ndar, ñu daje ci 100 à l'heure, mbëkkante, oto yi tasaaroo, cër yi tasaaroo, nga gis ci koo xam ne moom dara jotu ko, am déet? Kon Yàlla rek ay rey. Borom boobu subhanahu wa taala mu ne moom mooy kii rey, moom mooy ki nga xam ne moo leen di dajale yowmal qiyaama. Ca ba boobaa benn sikk amul ci loolu, doonte ne Yàlla nee na li ëpp ci doomu aadama yi ñoom xamuñu la nga xamee ni nii mooy loolu. Ca mbokk na am na Yàlla wax rek dëgg. Tey jii boo demoon ci kaw suuf, bu ñu matoon 7 milliards de voisins comme ni ñu koy waxee, wallahi man ngaa waat ne 4 milliards et demi yi gëmuñu ne àllaaxira am na. Lu bari ci chrétien yi doon woote chrétien weddi nañu léegi, gëmutuñu. Ba demee chinois yi ak ñeneen ak ñeneen, gëmuñu ne àllaaxira am na. Moo tax sunu borom ne aksara naasi laa ya'lamuun. Loolee mooy li nga xam ne sunu borom Yàlla kon wax na ko. Ñu ngi ñaan borom bi ci kattanam mu boole ñu ci ñi nga xam ne ay jaamam yi xam ne moom dong mooy Yàlla mi ñu war a jaamu, xam ne Muhammad Rasulullah, xam ne Alquran day dëgg la, xam ne àllaaxira mi ngi ñëw, benn sikk sakk amu ca, xam ne àjjana ak safara am na. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Aleykum salaam.
Nit ki dafa faatu, ñu wàcceel ko kaamil, ndax loolu sunna la? Mbokk, loolu du sunna. Sunna mooy lu yonent bi alayhi salaam def ak i saxaabaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day, kaamil bi ci moom la wàccoon. Amul benn saxaaba boo xam ne nii mas naa faatu, yonent bi ne gaa yi wàcceel leen ko kaamil. Ndax loolu mas naa am? Abadan, musul am. La nga xamee ni nii mooy ay saxaabaam it, gis nañu ne seeni soxna faatu na seeni kanam, seeni xarit, seeni dëkkandoo, waaye amul benn mbooloo saxaaba bu mas a dajee daa di ne dañuy wàcce kaamil. Nit ki faatu, lañ koy defal, mboole mi borom xam-xam dëppoo nañ ca diggante penku jant ba sowu jant, muy ñeenti fard fara yoo xam ne dañ koy tudde fardul kifaaya. Mooy nañ ko sang, nañ ko sang, nañ ko jullee, nañ ko suul. Foofu la mbir mi yem. Lan moo ca des? Di ko ñaanal njéggal ak yërmaane ba baa ñuy daje ak moom. Am na loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam laaj nañ ko ndax dana jëriñ ko dee. Loolee yonent bi alayhi salaatu wassalaam àdduna ca. Bokk na ca lu mel ne fayal ko ay borom, loolu de dana ko jëriñ. Bokk na ca la nga xamee ne nii ay doomam defal ko lu mel ne acc, loolu de dana ko jëriñ. Bokk na ca koor bu mu bàyyi woon ñu fayal ko ko, loolu de dana ko jëriñ. Amma gannaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, loole da ngay gis ne mooy lañu am tegtal ne day jëriñ aji néew bi faatu woon. Borom xam-xam yi nga xam ne dañuy wax ci wàllu jàng alquran ak néew, lan cay wax ak néew mooy lan? Mooy yow nga jël alquran, nga jàng alquran ba pare ñaan Yàlla mu yërëm sa néew, mais pas jàngal ko kaamil bi. Moom mu julli ba pare ñaan a yem, ndax heure boo defee jaamu Yàlla ba pare nga ñaan, Yàlla day nangu sa ñaan. Yonent bi alei salaam ne rek woor ba ngoon ñaan, Yàlla day nangu ñaanam. Kon man ngaa woor ba ngoon ñaanal say waajur, mais ndax kooru farata gi da nga ko jàngal sa waajur? Abadan. Loolu daal kon lañuy xam ne loolu mooy sunna. Amma nag dajaloo nit ki faatu ñu nañ ko wàcceel kaamil comme ni muy xewe ci dëkk lislaam yi, amul benn lay buñ ko mën a lay ci alquran ak ci sunna. Wallahu subhanahu wa taala alam. Amma tey la bisu korite, ku nekk dajeel sa moroom ne ko baal ma ak, mu ne la baal naa la, bokk loolu lu baax la, ndax bisu iit mooy bisu mbégte la war a doon, te bis la boo xam ne Yàlla day baal mboole mi jaamam. Jullit yi heure bu ñu demee ca julleekaay ba dañ koy tuddee sax, am na ay xadis yu rot, malaaka yi dañ koy tuddee yowmul jawaiz, keroog bi jullit yi jël seen prix, mooy Yàlla jéggal leen, yërëm leen. Comme nag tey de it Yàlla jéggal nañu, yërëm nañu, incha Allah. Ku nekk ñaan Yàlla sa ñaan sa morom mu jéggal la, loolu dañuy gis ne lu rafet la, incha Allah. Waaw, bismillah, bismillah. Ala kulli xaal, nit ki nga xam ne dala tooñ, yow nga ni soo ko bàyyee day am jafe-jafe ëllëg. Xaw ma nu bu dee dañ caa jublu daan ne su ma ko bàyyee noonu day am jafe-jafe ëllëg, léegi naa ko jéggal, loolu nga wax amul lan nga. Ah wax mais loolu kay da ngay gis ne jullit yow su dee mën nga jéggal sa mbokk jullit, loolee àq boobu Yàlla dana ko ko teggil, doonte ne dana ko dese beneen àq. Mbokk, nañu xam ni ki tooñ jaamu Yàlla bi tooñ na boroomam, am déet? Su ko defee waa ji nga xam ne dafa ñëw tooñ nit ki, jël alalam, kookee même bu dee dafa dem ëllëg si bi nit ki jéggal na koy àq boobu moom Yàlla dana ko ko baal. Waaye la la Yàlla tere woon bu ko def nga def ko, loolu bàkkaar la boo xam ne waa ji il faut mu tuub ko digganteem ak boroomam, sinon Yàlla dana ko topp loolu. Mi ngi noonu, Allah subhanahu wa taala alam. Naam, bismillah.
Dama laajte, da nga doon leeral alaamatul kubra.
Waaw.
Ma doon laaj, dafa am loo xam da nga ko doon dégg bu lënt, maanaam bokk na ci mandarga mujjum jamono, dañuy dem ba alquran bi ñi di sàggan bi ñu ko sàgganee bañ ko jëfee, dañuy dem ba xëy bés rek gis maanaam ay feuilles yu weex rek la ñuy gis, dootuñu gis alquran. Ma doon laaj ndax loolu wér na wala.
Waaw, ñëw na ci Ay tegtal yu jóge si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan dañ naan minhu badaa wa ilayhi yaud. Alxuraan ni mu wàcce woon ci Laylatul Qadr, suñ demee ba aaxiru zaman ba kenn jëfeetu ko, dañuy xëy suba rek nit ñi kenn dootul mën a tari Fatiha, téere boo ubbi mu weex tàll, alxuraan dellu ci boroomam. Su ko defee ñun ñi nga xam ne ñi nga koy gis, ngalawaay nañ ci profito, yal na Yàlla subhanahu wa taala jëriñ ñi ci. Am bismillah, waaw.
Damay laaj julli juma ajuma, imaam bi di xutba salaatul fatiha, ndax julli boobu dina?
Ala kulli xaal, xutba juma lañ ci namm mooy ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax la nga xam ne moom la jullit ñi war a def, wax la nga xam ne moom la jullit ñi war a bàyyi. Loolu daal mooy la nga xam ne xam naa ko. Amma salaatu boobu ngay wax, loolu gisul lu moo ko tegtal ci la nga xam ne bu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ ciy mën a déggee moo di ne daal jullit li ñu xam mooy le wér, leneen lu dul loolu nag kooku moom beneen mbir la. Waaye daal nañu xam ne salaatu bi ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santoon mooy li ngeen di def bu ngeen dee julli. Loolu mooy salaatu bi gën ci salaatu yi. Amma imam bi ak lu mën a wax, maadaama ñëw na, sant na Yàlla, julli na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na lenn lu mu wax ci ab xadis wala ab aaya bu xutba, loolu dañuy gis ne xutba bi baax na, ñu ànd ak moom julli. Donte ne xutba bi balaa mat dëgg-dëgg mooy nga wax doomu aadama yi loo xam ne dana leen gindi, ndax looloy jubluwaayu xutba, mooy gindi doomu aadama yi. Amaa boo ñëwee wax say wax rek nga julli ci, gindi woo kenn, loolee vraiment mbir la boo xam amul benn sens. Wallahu subhanahu wa taala alam. Naam, bismillah.
Salaamaaleykum.
Bismillah, bismillah.
Salaamaaleykum. Comme jàkk bi ñoon julli fan yi si gannaaw, imaam bi deuxième rakk, julli tisbaar la woon, deuxième rakk dafa waroon a toog mu taxaw. Léegi bi ñu ko sàbbalee, après mu wàccaat toog. Léegi bi muy sëlmal, avant muy sëlmal mu xabla salaam. Bi ñu paree nag mu am wayen si jàkka, ñu ne waroon def xabla salaam ak yooyu daal, moom laa bëggoon.
Imam bi dafa julli ñaari rakka, jóg taxaw, ñu sàbbaal ko mu toogaat. Première erreur mooy bañ ko sàbbaale dafa waroon continuer. Su continuer julleem ba pare, su sujjóot muy sujjóot qabla salaam. Ñaareelu erreur bi nee na dafa toogaat taaye ba pare, léegi sujjóot qabla salaam. Dafa waroon a sujjóot baada salaam. Waaye qabla salaam mooy lan? Mooy nga sujjóot ñaari sujjóot avant ngay sëlmal. Baada salaam mooy nga sëlmal doog a sujjóot ñaari sujjóot, sëlmalaat. Waaye mbokk, loolu nañu xam ne lum ci def baax na, lum ci def julli gi yàquwul. Amma la gënoon mooy bu wàññee mu sujjóot qabla salaam, bu yokkee mu sujjóot baada salaam. Mais bu imam juumee ba def benn ci yooyu it, dañ xam ne julli gi baax na. Wallahu subhanahu wa taala alam. Naam.
Waaw, benn waay ngi nii di wax ak soxnaam, soxna
Waaw, bismillah, waaw.
Soxna si ne ko: xanaa mënoo ma bàyyi? Mu ne ko maanaam doo sama soxna tey, doo sama soxna ëllëg. Bu diggante bi delluwaatee di normalaat, loolu ban dana laaj kafaara wala du laaj kafaara?
Waaw, ala kulli xaal, doo sama soxna tey, doo sama soxna ëllëg, mooy kon fase na ko. Dañuy xool bu dee ne benn fase la xëyrun, bu dee ñaari fase xëyrun, mën na jëlaat jabaram, bu dee ñetti fase arab na ko bu baax muy am beneen jëkkër. Bismillah.
Dama doon laaj ki nga xamante ne dafa am pas-pas chiite, ne man chiite li ñu gëm laa gëm. Xam kooku mun nañ ko jàppee comme mbokku jullit?
Waa ji nga xam ne def ne chia la, ndax mën nañ koo jàppee ndax bokkuñu diine. Mbokk, chia dafa bëri ay façon. Am na lu ñu tuddee achia rafida isna achara, mooy ñooñu nga xam ne ñuy wax seen imaam yooyu. Ñooñu dañoo jàpp ne saxaaba yi ay yéeféer lañu. Dañoo jàpp ne Ali ibn Abi Talib moo yor baatinu diine, bal Ali sax booy xool moo gën Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom. Loolu la ñuy wax. Ala kulli xaal, pas-pas yooyu ku ko am ci ñoom, kooku moom lañ naan yéeféer nga. Amma nag ci chia de manière générale ci lislaam lañ bokk, donte na bañ sànk gu ñu sànk teew ci lislaam lañ bokk. Moo tax ba tey ñu ngi leen di bàyyi ñu aji Màkka. Amma ñi ca feeñal seen pas-pas, wone ne ñoom kat alquran ji ñu yor du alquran, pour ñoom dixième alquran la, waaye alquran dëgg-dëgg mat na lii fukki yoon. Bokk loolu kéeféer la. Ki nga xam ne dafa gëm tamit ne Ali ibn Abi Talib la nga xamee ni moom mooy waliyullah, lépp luy baatinu Yàlla lépp ci moom la nekk, jàpp ne seen imaam yi maasum lañu, ñoo ko yeneen yi ñoo yem, duñu juum.
Bal am na ci ñoo xam ne sax ñoo tiim yeneen ci Yàlla yi. Loolu moom ku ko wax ñu dégg ko ci yow, dañuy jàpp ne yow yéeféer nga. Amaa nag ne chia kese la, lu tax ñu jàpp ne yéeféer la? Wallahu subhanahu wa taala alam.
Ñu ni doomi kii Xadija yëpp Fatima rek la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jur, mais ñoom Seynab ak ñoom yëpp ñu ngi ko amoon ci mariage yi mu njëkkoon a am.
Waaw, ñu ne doomu yeneen, mu ne lim dégg mooy doomu yeneen bi yëpp Fatima rek la ci jur, ñu ci des ñëpp yeneen bi juru leen. Man dégg naa lu gën a garaaw loolu. Man dégg naa ci loo xam ne benn may boo xam ne imam Aboubacar Sall sax moom ma ko yónnee, ñoom dañ ne yonent bi Fatima mooy yaayam ci baatin. Yaa ngi dégg, da koo junne rek, waaye dëgg-dëgg yaayu yonent bi mooy Fatima. Ca Ali ibn Abi Talib mooy baayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal Ali ibn Abi Talib mooy baayu mbooleem mbindaa fan yi, ndax yonent bi alayhi salaam moo ko tudde woon Aba Turab. Mu ne lu tax mu tudd ko Abu Turab? Mu ne Ali mooy baayu suuf, suuf ci Ali la jóge, ñun ñëpp ci suuf la jóge, kon ñun ñëpp Ali mooy sunu baay. Loolu dégg naa. Kon chia moom seen mbir mbokk beneen affaire la. Yal na Yàlla musal ñu ci seen ay. Waaw mbokk. Waa ji nga xam ne dafa indi ay façon ñaan yu ñuy jàng ca alxur ci armeel yi, jàpp ne lii de lu sax la. Léegi yow mi nga xam ne da nga bëgg dund sunna, luy sa position ci loolu? Lay position mooy la Yàlla ne haatu burhanakum, indi leen seen lay. Masalan tey li siiw suñu armeel yi, jàng leen 40 xul ak benn. Gars yi lan mooy seen lay? Ñu ne yonent bi dafa ànd ak Aboubacar ak Omar, Ousmane ak Ali, ñu romb benn néewu jullit, Yàlla mi ngi chaîne loxo yi, chaîne tànk yi. Léegi yonent bi ne Ali, daal dina Aboubacar jàngal 10 xulwa. Aboubacar jàng 10 xulwa, chaîne loxo ndeyjoor na tël. Mu ne Omar jàngal 10, chaîne loxo càmmooñ dem. Ousmane jàngal 10 tànku ndeyjoor, Ali jàngal 10 tànki càmmooñ dem. Léegi nag chaîne bi ñu defoon ci baat bi, yonent bi benn xulwa la jàng rek, chaîne ba tëb. Yaa ngi dégg? Ñu ne mooy 40 Lixlaas ak benn. Nit ki lu mën a am ci problème mu bàmmeel, suñ ko jàngalee 40 Lixlaas ak benn, Yàlla teggi ko. Waaw gars yi, loolu ana lay ba, ana preuve ba ci hadis bu wér bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Su ko defee loolu suma mag yi gàmmukat yi rek ñoo koy wax, tasaare ko, tasaare ko ba mu tasaaroo. Te pour preuve, demal ci juróom-ñaari dëj laa la may, juróom-ñaari dëj laa la utal de.
D'accord ci lim bi sax.
Mi ngi noonu, juróom-ñaari dëj da nga mën a noté juróom-ñaari lim yu bokkul, am déet? Xanaa du ñun ay jullit lañu? Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sunu yonent. Boo demee kii 40 xul ak benn, kii 15 xul, kii 11 xul, kii 12 xul. Dem naa dëj boo xam ne waa ji doon joxe mbir ya, lam njëkk a wax, jàng leen 10 naasi. Waa ji jot dina ko nga ne lan? Mu ne 10 naasi laa wax. Yaa ngi dégg, ñu commencé 10 naasi, fukki fallaxi, fukki na. Mbokk yooyu sunuy mbir la rek. Wallahi la gën a noppale, gën a sell mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk baa ngi nii day léegi Yàlla yónni malaaka ñu laaj ko, istaghfiru li axiikum wasalu lahu tasbit fa innahu al-aana yusal. Seen mbokk baa ngi nii, ñaanal leen ko, Yàlla dëgëral ko, ngeen ñaanal ko Yàlla jégal, ndax leen ñu laaj ko. Lan ngay wax? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa sabbit mantiqahu inda al masala. Ay Yàlla, Yàlla na nga ko jégal, yërëm ko, daal di koy saxalal tontam heure bi nga koy laaj. Laaj yooyu ñu ko laaj, boo ko réussir àjjana muy wàccuwaayam, bu ca échecgee sawara muy wàccuwaayam. Kooku soxlawul junni xulóog junni tabata ya daa ñaanal ko mu réussir. Bu réussir rek, c'est l'essentiel. Yàlla na Yàlla wërsëgal ñu réussir ci àdduna, réussir suñu bàmmeel, réussir kër ak yawmal qiyaama. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.